Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, Yàlla na Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew julit, Yàlla même yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mbégte lay doon ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Tey maa ngi fi nga xamante ne nii mooy Yëmbal. Nee naa la dëkk bi nga xamante ne nii moo ëpp ay révélation, mais dëkk bi nga xamante ne nii nee naa la làmb da ko wuy si, parce que gis nañ révélation yi nga xam ne ñi ngi génn, gis nañ champion yi nga xamante ne ñi ngi fi aussi di daan, macha Allah. Le 7 xale yi xew nañ, waaye tamit nee naa la Ama Dia dafa xew ci li nga xam ne mooy làmb, nekkoon sa sixième journée ci diggante Bamba Bolo ak ki nga xamante ne nii mooy Ton Sita. Ñu bëri ko, macha Allah, combat bu neex, mu nekk journée bu réussir. Gis ngeen xale yi ni nga xam ne noonu lañ abordé combat yi. Ku ne xam ne ne arène nationale yëngu na. Tey ñu toog ak moom waxtaanee li nga xamante ne rek mooy victoire bi, mais waxtaanee digganteem ak Géejawaay ak li nga xam ne moom lay dund ay supporters am, parce que gis nañ ñi nga xam ne noonu la def stade arène nationale bi. Bolo, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Feuz, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaarama borom daaru, borom daaru noor sama wasila, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waa di profité waa di nuyu waa Yëmbal gépp, gaa yëpp Yëmbal ba Route de Boune, waaw, benn barak, Malika, ñàgg, ñaaxarab, sam-sam 1 ba 2 ba 3, waaw, Tivaouane Peulh, gaa yëpp maa leen nuyu, joxaat seen wàccuwaay. Waaw, di profité waa di nuyu sama mbokku séeréer yi, a fogole séeréer fop maxey simna nuun a paax a paax, gidma nuun a paax a paax a paax a paax, waaw.
Baax a baax bi dëgg.
Waaw, maa leen nuyu bu baax a baax a baax mbokk.
Ok Aïcha, kontaane nañ la bu baax a baax, di la féliciter, di encourager ki nga xamante ne nii mooy Ton Siteu, parce que làmb xale dafa metti, rawatina nga jël ay défaite di ko tegle. Donc dañ koy wax mu sampaat, góorgóorluwaat, parce que ku nekk xam na ne am na cër ci làmb. Heure bu ñëwee, macha Allah, day wane boppam. Waxtaane woon nañ waajtaay gi, mais dañoo gisoon nga am fugg boo xamante ne ni moom nga doon demee ba jouru làmb ji, loolu nga indaale ba Yàlla def.
Waaw, ndax dañu doon nekk ay xale moo su joué di liggéey, làmb nekk suñu métier. Waaw, ñu jox ko maanaam cër ak wàccu waayam ak lépp woon na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, lépp loo xam ne làmb laaj na ko, ñu jox ko ko. Loolu moo loolu kese la quoi. Te nit ki moom boo taxawee dëgër rek, entraîné li nga war a entraîné, ànd say mbokk, lépp lu taxaw sa kanam da ngay jàpp ne maanaam waaw, bu si Yàlla àndee da ngay jël pousse ko fële. Waaw, loolu lañu maanaam philosophie boobu maanaam la ñuy doxee quoi, moo waral maanaam kàddu yooyu ñu yëkkati woon mooy loolu noonu, waaw.
Nga dox sa mayen adversaire, mayoo ko dara, ñu ne deeta waaye làmb ji ñëw, nga ñëw aborder ko. Mais balaa may ñëw ci li nga xamante ne ni mooy làmb ji, ñu gis mu nekkoon sa premier grand combat, nga woote open press, ñëpp wuyu si.
Waaw, lépp du man, waa Yëmbal la rek. Waa Yëmbal ñoo ma dooleel, kattanal ma bu baax a baax a baax baax. Li gars yi naan fii ku ñeme leen laa dee, te waa Yëmbal maanaam ñoo ma dee quoi. Waaw, ndax ñu man maa woote, ñu génn ànd ak man, soutenir ma si lépp, ñu ànd si lépp. Waaw, li gars yi naan lu benn mën ñaar moo ko dàq. Waaw, maa leen santaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen waat bu baax a baax, nañ ñëw jàppale ñu. Du man nañ nañ ma jàppale, nañu jàppale bépp mbër Yëmbal, ndax ñun ay champion lañ, ay ndaanaan la. Waaw, te làmb maanaam jox nañ ko wàcc waayam daal. Waaw, bu entraînement jotee dañuy entraînement, bu jom jotee dañ koy wane bu baax a baax, fula bu jotee, waaw, kazaalika moo loolu. Kon dañuy waat waa Yëmbal leen santaat bu baax a baax a baax, waaw.
Ñu gis li nga abordé mooy combat bi tey, boo si doon ñëwaat ci làmb.
Waaw, su ma ñëwaat si làmb ji, comme maam tey dañoo nekk ay xale nekk si làmb di ko dund, am ay mag yoo xam ne tamit, waaw, ku si mel suñu kër si Mor Fall, maa ngi nuyu waale ay Saalu ak Jonsina. Waaw, di ñu teete bu baax a baax a baax, ànd ak ñoom préparé ndoo làmb ji, ñu wax ñu maanaam ni ñu war a mën a jaar ba kii nii. Waaw, defar suñu mental bu baax a baax. Boo xoolee lu ñu bëree, daa mel ne nekkul bi ba suñu premier combat réussir nañ, ñu jàpp ne réussir nañ ko bu baax a baax, te dañ ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb doole daal.
Li nga bëree, parce que li nga signé mooy damay ñëw jaay la sama bakkan. Nga ñëw wor indi leneen ñëw ci.
Non, làmb la, ndax làmb da ngay signaler gauche jaar droite, te boo xoolee tamit man li ma wax làmb signature bi moom laa def, da ba bi ne prip man maa daw attaqué gens yi de cadré ko, bu demee gauche ma dem gauche, bu demee droite ma dem droite, ba keroog ni may tumee songee lépp maa ko def, arrêté lu ma ko benn yoon. Waaw, kon dox ci kawam, ndax man maanaam ndax man ñun fës ñun ay gaynde lañ, ay jàmbaar lañ, yëmbal lañ dëkk quoi. War na Sëñ Touba Mbacke, ñu drapeau bi maanaam suñu grand frère cuubuñu ko, ñun duñ ko cuub mu ko. War na Serigne Touba Mbacke, ñun bu ñu ragalee la ñuy tooñ, gars yi dañoo siisu quoi, ñun dañoo siisu ins bi nii, noonu la demee.
Mais boobu ba léegi dañoo siisu, dañoo siisu, xale yi ko ci dégg micro mu ne la dañoo siisu, siisu bi la.
Siisu bi la ñëpp xam nañ ko, ndax suñu ñaari raq yi nga xam ne maanaam tey jii maanaam dañ leen a waaw caabi da leen féete ginnaaw, mu doon loo xam ne tiit la ak naqar bu méttee méttee boo xam ne tey jii nii ba léegi maanaam ñu dañ koy joote noppaguñu. Waaw, moo tax ñu siisu quoi. Waaw, voilà, moo tax ñu siisu nii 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 nii, ndax waaw, dañ waaw dañu maanaam daa dañoo sori woon si ñun. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Waaw, ñun dañoo mat sëkk quoi, ñun diis lañ, dañoo mat sëkk, manqué wuñ. Kon ñaar ñooñu maanaam bu ñu ñëwee rek ñoo war a mën a complété. Moo waral di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax suñu borom tawfeexal leen bañ génn. Waaw, képp ku caabi féete ginnaaw di profité waale ñu nekk caabi féete ginnaaw maa nit, waaw, nuyu bu baax a baax su mel ñoom Laay Fall, ñoom Marc, ñoom Dev, gaa yëpp, billaay wallaay wa taala, waaw, moo loolu noonu daal.
Nattu du wees, di ma koy waxee chaque jour rek, parce que suñu borom moo koy tege, doomu aadama du ko tege, comme Yàlla moo leen ko teg, Yàlla mi nga xamante ne moo leen ko teg te am liberté, Yàlla na leen Yàlla libéré ñoom ak képp koo xamante ne nii caabi de la féete ginnaaw. Mais Bolo bi ñëw na.
Bolo bi ñëw na ànd ak sama géwél rek, Tafa Mbaye, Tafa Mbaye, Tafa Mbaye, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama géwél boobu noonu. Waaw, moo ko indi lu garaaw chorégraphe boobu noonu. Bolo bi ñëw na, mi ngi toj dëkk bi nag, mais noonu la demee nag. Mais gars yi nañ xaar leen lu gën a garaaw loolu noonu.
Tous bii nii nii.
Wër na Sëñ Touba Mbacke, gars yi ñu ak yeneen yuñ denc, maanaam dañuy soog a door rek, mais ni gars yi ngi baal maanaam paquet bi maanaam xaajagul sax. Wër na Sëñ Bamba Mbacke.
Bolo bi ñëw na yëngal na dëkk.
Non, yow moo la noonu, gars yi ñooy làmb fës fës, gars yi nañ nangul waa Yëmbal ñooy làmb. Wër na Sëriñ Touba Mbacke. Waaw, li gars yi naan taal bu Yàlla taal sànni sa matt moo gën. Kon gars yi nañ sànni matt rek moo leen mu jax-jaxi di mbooli rek di dem. Wër na Sëñ Touba Mbacke, biir yooyu de. Waaw, biir yooyu boobu xuus faa la ko moom ko jox biir yooyu. Voilà.
Am na solo, macha Allah. Kan moo nekk ci kanamu ki nga xamante ne nii mooy Bolo? Parce que say adversaire nag fi mu nekk nii ubbeeku na.
Man jógee gu ma géej waay, Baama Ndiaye na ñëw ñu bëre.
Jéeri Ngoone maa law bes.
Jéeri Ngoone bii ndëbin bi la nga naa ma Jéeri Ngoone.
Gis nga ni mu def sa grand barki de.
Waaye yow rasul nga ma ay sa grand. Loolu maanaam jour boobu Yàlla moo àndoon ak moom rek. Waaw, di profité waale di encouragé Ali Fat Fat ne ko làmb noonu la, Yàlla bi defee di yem rek. Waaw, beneen yoon maanaam Yàlla saa borom defal la ndam bu baax bu sedd si guy si kaw kaw. Mais maa ngi géej waaye ba léegi Baaba Ndiaye moom nee na mooy lan nga ne.
Jéeri Ngoone maa law be Samba.
Bii ndabin bu ñuul bi la.
Law be
bi la si gën a ñuul fuuf.
Galaan la Jéeri Ngoone Mbay.
Dama ne la bii ndabin bi la. Bii doomu mer bu ñuul bi la. Baaba Ndiaye. Voilà. Bii faalewul góor, lijjantiwul góor.
Ah, du Baye Ma Ndiaye, du Baye Ma Ndiaye.
Bii maa ko si gën a os fuuf, gën ko see kon fuuf. Wër na Serigne Touba, maa ko si gën a tilim fuuf. Wër na Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay, maa ko gën a dëgër bopp fuuf aller retour, barke Serigne Touba Mbacke. Baaba Ndiaye.
Bolo am na lu Mor Fall de.
Bàyyi Mor Fall, maanaam bu ñu dee mooy tey jii di maanaam entraîné leen, waaw, wane jom, fit ak fula ak fayda, si loolu la ñuy dox. Moo waral maanaam tey jii nii moo la noonu. Baaba Ndiaye numéro 2 yow laay waxal, ñëw ñu bëre, tàppet nga ñëw ñu bëre, moom laay lancé défi.
Gis nga Baye Mandiaye li muy xeex bu duggee arène nationale.
Waaye yow saa waay, man liggéeyantuma moom lu mu yor, man li mu yor laa liggéeyanti.
Bëre ba.
Maa ko si gën a dof fuuf, xanaa nee naa la bii mooy loolu bu ñuul bi la. Yee, bii doomu mer bu ñuul bi la. Yee, waaw.
Dawul dara.
Dawul dërëm, dawul Papa Ndiaye coppet. Bii doomu denkale la la. Yee, bi dawul dërëm, jëri ngoone xaw ma.
Waaw.
Kii bu ma ko jàppee nga xam ne du jëri ngoone. Waaw.
Géejawaay dana yëngu de.
Waaw, yow jëri dërëm la, dërëm.
Jéeri dërëm.
Jëri dërëm. Naa ma jëri ngoone.
En tout cas daal maamam daa tëx balaa dégg fukki balak ñaar na xaw ma nag moom ñu déggam dégg.
Ah, dégg nga.
Maamam daal en tout cas moom daa tëx balaa dégg fukki balak ñaar ay tàkk.
Man maay sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Yee, man maay sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Voilà, noonu la demee nag. Kon man sama maam jixaan na ko fu ne. Voilà, kon ñun bu ñu waxul lekk moo la noonu. Ñun wóor na Serigne Touba Mbacke, noonu la demee. Te ñun kese ñoo ci am sensé. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Voilà, sama maam cuubu ñu ko de. Bari Sëñ Bamba Mbacke. Am nañoo waaw ku tedd gi Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon ñun ko tuub, waaw. Ñu tune doon ay taalibe maam Thierno borom Daaru.
Thierno Ibra Faty.
Noonu la demee di waaw di boobu te waa di nuyu waa Daaru Muxti yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuñu kenn ak waa Touba. Noonu la demee nag yow.
Ay ca ñen ngay sant gërëm ci li nga xamante ni mooy combat bi, jàppale yi ñëwoon.
Waaw, am na gars yi ñu jàppale si làmb ji bu baax a baax a baax, ñu leen sant bu baax a baax.
Waaw, di profité waale di sant waa Yëmbal yëpp, aw ma seen fay. Waa Yëmbal Feuz amu seen fay, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Maanaam sonn nañ si làmb ji, génn nañ ànd ak ñun en masse, wóor na Sëñ Tuubaa, dem suur ñu si lépp, amuñ seen fay. Di leen waat, du ma wax nañ ma jàppale, nañu jàppale. Waaw, ndax ñun ay maanaam dañoo sacrifice lu bari Feuz, dañoo fekk sacrifice suñu métier ndax làmb, ndax ñun ñu yegg suñu métier wóor ñu taxawaalu. Kon waa Yëmbal ñu leen sant bu baax, di leen waat bu baax a baax a baax. Di profité waale waa mafia États-Unis, maa leen sant bu baax a baax, ku su mel ne Abdallah ak Babacar ak Abdou ak Samba, maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, ba Brésil Lat Ba maa ngi koy sant bu baax a baax ak Modou Mbaw. Waaw, grand Mor, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ku si mel ne grand Ousmane Soudeur, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si làmb ji. BDM maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Masek maa lay sant bu baax a baax a baax ak doomu dem Edmond. Waaw, di sant waa Yëmbal gi yëpp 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 yëpp. Waaw, ndax jàpp Alek jàpp nañ si làmb, Baye Sidi jàmm gën jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, képp ku may ñaanal nag maa lay santaat bu baax a baax, ndax jàpp nañ si làmb ji bu baax. Waa Mour Mour maa ngay sant bu baax a baax a baax, jàpp nañ si làmb ji. Waaw, ku si mel ne Ibra Jongo maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Yëmbal gi yëpp yëpp. Feuz yow di la sant, waaw, di la gërëm, di la joxaat sa wàcc waaye maanaam ku ma limu rek jàpp la maa jum xel meer xaaw fa teg lépp, mais maa ngi sant képp nga xam ne jàpp na si làmb ji. Waaw, ku ma ñaanal te ma yëg ko, ku ma ñaanal te yëgu ma ko, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di waat waa Yëmbal bu baax a baax, ndax maanaam ñun ñu ngi soog a dugg suñu buntu làmb, es bii la ñuy soog a dugg suñu buntu làmb, nañu ñëw jàppale ñu, ndax ay xale lan, maanaam amuñu lu làmb jamono toll nii, dañoo perdre suñu temps suñu lépp. Te làmb maanaam Feuz bu dee maanaam tarbiyu nañ ko côté bu nekk. Waaw, tarbiyu nañ ko, jox nañ ko waa wàcc waaye mag lépp, leen lañ manqué muy gars ñi wàll leen ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax gars yi nañu xaaraat ndawin baa ngi ñëw, ne woon naa la Feuz bii ndawin bi ñëw, ndawin laamu ndawin na, mais boloo mooy ñëw, boloo ñëw na wala boloo ñëwul, xam nga gars yi neen boloo bi ñëw na, noonu la demee nag, ndax làmb lu ñuy gën a dem ñuy gën a bàyyi xel waa làmb. Waaw, Yàlla bi cat bi bàyyi rek, cat bu ñu fi bàyyee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam li moom si làmb dañ koy jëli.
Nga jël drapeau bërekat, drapeau koo xamante ni kenn du ne làmb te tudduñu ko, muy ñaaña gay gànna, ñañaati gay gànna, Père Mbaye Guèye, macha Allah, paix à son âme. Lan ngay wax si drapeau?
Waaw, dafa am lu ma def, ndax li ma def nii maanaam tey jii, ndax ku si mel ne suñu maam Mbaye Guèye sax du ma sa père, ndax ba muy bëre maanaam ñu juddoogunu, te bu ñu jëlee drapeau ma histoire la, ndax tey jii bi ma laajee tey du ma demee ba bàyyi làmb laaj la tey dan drapeau nga jël, nga ne maa jël drapeau Mbaye Guèye, loolu histoire dina ko bind. Kon ba ma yëgee ne maanaam drapeau Père Mbaye Guèye laay bëre rek, daa am lu ma def motivation bu ma yokku. Waaw, di ko ñaanal profité waa di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fu mu jugee. Waaw, ñi ba fekk ak ña ko fekk ak ñi maanaam nar leen faa fekk, di ñaanal bépp way dallu. Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax si promoteur Ama Dia, maa ngi koy sant bu baax a baax, ak sama ménager Matar Ndiaye ak waa Yëmbal gi yëpp, ndax lépp maanaam fii ku ñëwee laa dee. Waaw, moo loolu, maa leen sant bu baax a baax, di leen wax ne leen maanaam oto bi si kanam rek la gars yi di corné, te kuy dox di geesu rek daanu dalay yomb. Waaw, bi ndawin bi la te mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam. Waaw, sama supporter aw ma seen fay, ñooñu war na sëriñ sama staff, maa leen profité di leen nuyu waale, di jël nuyoo bi toog si loxoy président mu séddale ma ko ñëpp, mooy xalu, maa ngi koy sant bu baax ak sama fan club bi ñëpp, maa leen di gërëm, bàyyiwuma kenn, képp ku jàpp si combat bi, ndax maanaam tey làmb ji Feuz dama see ay nit ñoo xam ne maanaam musuma leen a gis, te tey mënoo souligner, billaay wallaay wa taalaay, waa mafia bib job bi boo yëpp ñëw dañoo génn ñëw, mafia bu waa benn baraak bi gaa yëpp a génn ñëw, billaay wallaay wa taalaay. Waaw, waa Mbawarga ba baabu naar bi ñoom ñëpp gi, waa Karabas gaa yëpp, waa Free Life, waa koñ Njaago, yaa ngi dégg sama koñ penc mi fii nii, waa Ara Fallobe, waa Chicago, waay waa jàmm ji, waa jumaa ji, mafia jumaa ji, waa Kafekat, waa Isibet ba, yaa ngi dégg, waa Tëli Marin, waa Buun koñ Kiriko, maa ngi santaat bu baax a baax, gis nañ taxawaay beeg lépp, billaahi maanaam waaw jumaay Laayeen, waaw équipe bi bëri football si tournoi yëpp maa ngi sant bu baax équipe baay dañ ma tëggaloon benn tournoi, équipe yëpp football si gaa yëpp ba leen wax tournoi bu la ñoo ñëw, maa leen sant bu baax a baax, di sant ñëpp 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 ñëpp. Waaw, mafia Babi Sida bi maa leen sant bu baax a baax a baax, jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax, gaa yëpp daal Feuz xam rek boo limee da ngay juum. Waaw, di profité waa di ñaanal Diop do, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu rëy si kaw Tafa Mbër ak bépp mbëru Yëmbal bu am combat, ak di ko ñaanal Bulldozer, di ko ñaanal armée ak mbër Yëmbal am combat yëpp, ñu amagul combat suñu borom may leen làmb defal leen si ndam. Di ko ñaanal tamit bu waa bu Mali benn barak bu Malika, maa ngi koy ñaanal, maa ngi ñaanal gaa yëpp daal Feuz, yow di leen nuyu, di leen joxaat seen wàccu waay bu baax a baax. Waaw, di leen tiitaroo, di leen safoo, di leen ndamoo, noonu la demee. Mais tout tànk yi maa leen sant bu baax a baax. Waaw, xale yi da gaa yi xale maam alalu Yàlla la ko. Waaw, maa leen sant bu baax, xale yi nii man ñoom laa am, ñooy sama lépp, ñoo may ñaan, ñi ñooy sama gàllaaj.
Ñooy sama téere, ñi ñoo may ñaanal. Wóor na Serigne Touba Mbacke, moo la noonu. Jàmm si yéen rek moo la noonu.